Dal leen ak jàmm. Luggu jaanaka wàcce kaamil daa lay am lépp wax a koy def. Ki war a wax te waxagul ci kan lay tànn ci élection présidentielle yu atum 2024 moo di njiitu réew mi di président Macky Sall. Kenn ki ñu bëri yaakaar ni manees na koo tànn moo xëy di wax ci yéenekaay yu bari yu nu xëyandool. L'Observateur ci la bokk. Journal Futurs Médias bi ne du kenn ku dul Amadou Ba, ilimaani jëwriñ di premier ministre. Wax na fa ba wax ci li ko Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke wax. Direct News di faram fàcce benn benn ca la mu wax ne Amadou Ba ay révélation dëgg la def. Nee na njiitu réew mi di président Macky Sall dallinkoor la, bañ ni koor bëgg ni koor, te itam lim fi def taarix dina ko bind. Mu ne amulu payam, xam na itam fa mu ko tekk te foofee rekk lay toog. Amadou Ba ne Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke dani ko sa kilifa da nga koy bàyyee sa bopp, bàyyi kooku boppam. Mu ne foofee la nekk digganteem ak njiitu réew mi di président Macky Sall, te itam tey la ko gën a jox bopp. Ci Vox Populi ñu fekkaat ko fa moom Amadou Ba, mu fay xamle ne bés bu ko président Macky Sall tànnee ngir mu nekk candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, privilège bu rëy lay doon ci moom. Lii Quotidien ne Amadou Ba li mu def kay saful ne kuy forcer candidature am. Journal bi ne li ko waral moo di dafa mel ni kuy teg pression président Macky Sall. Ay militant fu nu jaar di naan Amadou Ba candidat. Démbit mu def lu ko yombul, muy ñu gis ko ca télévision bi la di 7TV, mu wax fa ba géex ak mel ni ku fay bàpp njiitu réew mi. Réew mi daal ñi koy laaj ci bari na. Su aane fi mu toll rek am na lu ëpp 40 candidat yuy yëglu ne mbër la ñuy doon ci élection présidentielle yu atum 2024. L'Observateur ne moo tax bu la versement bu mag mën nañ ko cee xaar, ndax nag Khalifa Babacar Sall bu dellusee, Karim Meïssa Wade dellu si, Ousmane Sonko itam ca geneen wet ga di yëglu, lu nekk mën naa am. Journal Rue 15 angle corniche bi boole ci di càmbar coalition Yewwi Askan Wi gi tàmbalee tas ba ci mbii cog mbaalo gi am ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Loolee ki ci nar a gañe ak ka ca nar a perte. Aminata Touré moom gañe ba jot réew mi la bëgg. Ci Bés Bi Le Jour, Mimi lépp la fa wax bés bu déggee daale ak lim fi nar a andi nay coppite mbirum Karim Meïssa Wade ba ci CREI gim ne dossier yépp lay vidé. Source aané CREI yi moom dee na ba ñu remplacer ko pôle financier judiciaire. Journal bi boole ci di càmbar ñaari kuréel yi lanu nuróole ak la leen wuutale. Journal L'Info moom xëy delsiwaat ci mbirum CREI yi ak Karim Meïssa Wade man ca jot a jàpp ci tuumay leexoor ak dëbb li njaa ba ci taxawaay bu bees bi ci nguur gi di am. Leneen li ci am, Libération yéene kaay moo xëy dinu ko xibaar, boole ci becc ci aw xëtam ay kayit. Journal bi ne Bibo Bourgi am na ndam ci kaw nguuruk Sénégal, koppar gu bari la ko état bi nar a fay. Le Quotidien lu ëpp 168 milliards lay doon. Dogal bi réewum France lañ ko jëlee. Avocat France bi nekk ci guddi gu bët setagul moo di Juan Branco. Ci Vox Populi, maître Juan Branco ne waaj na bu yàgg ak jàppam te loole mësu cee génne loxob Élysée. Journal bi mel ni ko naan baye boo mu gën a wàcc, ndax nag Dakar activé na Interpol gannaaw mandat d'arrêt international bi nu gàll ci kawam. Ab client moom maître Juan Branco, benn ci daan yi nu gàll ci kawam te mu doxoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang. Les Échos nee na avocat yi layal Ousmane Sonko dëggal nañu recours ba nu ca def ba xibaar ko avocat yi Mame Mbaye Niang. Meneen mbir mi koy booleek yor, journal bi nee na Madiambal Diagne génn na ci livre duppee ko Ousmane Sonko Adji Sarr l'histoire. Histoire mbëkk mi jeexagul. Enquête yéene kaay ne Caminando Fronteras ga ca Espagne nee nañu wàññi nañ lu toll ci 778 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci géej gi. Gaal gi mujjee suux te bàyyeekoo ci réewum Sénégal, 13 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ca waaxi Maroc. Alam ba nekk ca jogo tàmbali naa yàqu. Le Soleil national, société minière ya fa nekk juróom-ñeenti kepp sàmmoo ko taxe environnementale ya. Environnement football bu Sénégal coow amaat na ci. L'As Quotidien bi ci mujj moo di jongante bi doxoon ci diggante Guédiawaye Football Club ak Jaraaf. GFC daal di cay joxoñ baaraamu tuuma Fédération sénégalaise de football, daal di dal ci seen kaw. Sadio Mané mi waaj a dali ca Al Nasr ga ca Arabie Saoudite. Stade yéene kaay nee na bés bu fa ñaancoo bi demee fekki fa Cristiano Ronaldo, ñoom ñaar kenn du leen attan. Li diis kay mooy daan bi nu teg Pape Gueye. Record yéene kaay ne tribunal arbitral sport moo ko sanctionné moom Pape Gueye. Képp ku sant Gueye wala Jaw, xibaar bi nekk ci Vox Populi du la neex. Yéene kaay bi ne ceeb no parfumé bay jóge ca Inde, waa Inde nee nan dootuñu ko andi Sénégal. Tax journal bi ne muy ceeb wala ñàng tàng, lépp nar a manqué ci réew mi.
DSL ak seen marque bi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez Sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.